Ko wax ak waxut newuma ci. Président kazalika, léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp, yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii. Man duma seetaan, duma lire journaux yi, duma déglu média yi, lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé, ma seetaan ko, mais new ma ci yooyu. Kon bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te mus a def naka sudul noonu jëmale ko ci ñun, nun xam nañ ko, yaa ngi nax sa bopp. Benn te ba ñuy wax tey ba bi coow li di jóg, ñoom xamuñu ko. Bu ñu leen joxoon tur, duñu xam kii kum doon. Ñi ci bëri ñuy wax, di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko, te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi. Loolu day am parce que benn enquête matul. Ñun suñu biir di nga nekk ak nit, ngeen ne ci parti bi ay weer, ay at, nga xëy tabb ko, mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko. Loolu mën na am. Kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teyeef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité, loolu ci ñàkk kóolu la bokk, ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. Loolu di benn te muy lu am solo. Ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise foi, bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko, mu leen fu bëgg a xeex Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne ci biir wax yi du ñëpp, waaye loolu lañ may leen delloo seen xel. Président Diomaye, bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso, mu def fa presque 12 mois. Keroog bi ñu ma convoqué tribunal, xolam fees la bind li mu bind, ñu ne dafa manqué respect magistrat yi, ci lañ dem jàpp ji ko. Bu leen ko fàtte, jàpp ñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet. Man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul, xolam fees, mu wax ba tax ñu teg ko loxo. Ñu bari ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. Président Diomaye, bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la, ku dal la. Benn yoon buñ ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas, émission la doon def, mu am ku wax lu mu warul wax ci man, mu tontu ko, fàttali ko ay baaxam. Ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. Kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu egsi ci nguur gi, ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbir pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb? Mbokk yi, nañu delloo suñu xel, nañu am njort bu rafet suñu diggante ñun ñëpp. Loolu musuta am. Tànneef nag bu amee, mën nga jël toutes les précautions. Tànneef am ba ci suñu biir laa wax nag de, nga gis leneen lu dul noonu. Laayante biir nag, bu ko nit ñi yéegee, nañ fàttali kilifa yi te yem ca loolu, bàyyi ñu nag ñu xool nu ñuy gérer mbir mi, parce que kaa amoon na naw coow li bëri, am na nuñ ko réglé ba tey jii. Wax bëri nag, waaye kenn mënu leen génneel ab kayit boo xam ne président Diomaye signé na ko, ma signé ko ci cas booba ci jamono jooju. Ci cas boobu laa wax, ci jamono jooju kenn mënu koo génne. Nit ñi dañoo war a xam ni état la ñu yor, te état dafa am nu muy doon. Même problème réglé am foo koy jaarale, boo koy réglé dafa am foo koy jaarale. Président de la République, kenn du wañ loxoom, kenn du ko menacer, parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. Da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République, parce que yow militant Pastef nga, xeexoon nga, war ngaa wañ loxo président de la République. Le président de la République, le président de tous les Sénégalais. Te ñun ñëpp war nañu fexe ba du joxe image yu président bu faible xam ne koy menacé wala militant da koy menacé, mu gaawatu dellu gannaaw. Duñ ko, man mii duma ko nangu, président Diomaye du ko nangu. Saa suñ ko yéegalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon, lam ca war a def dina ko def, te ñun ñëpp dinañ ko ci jàppale. Mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a baax.
Faut que ça s'arrête. Fii kenn gënu fee nekk patriote kenn. Coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko, parce que ñu bëri génn nañu xeex, dañuy wax projet bi, projet bi, mais ñu bëri Ousmane ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex. Est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga, saaga ay waajuram, saaga ay jabaram, traité ko de tous les noms, mu ne daf leen di def tey ay kilifa? Est-ce que mun ngeen am njort boobu? Noonu ngeen ko waree, ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko, noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye, dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. Mbokk yi, état la ñu yor di gouverner. La taxoon ñu ànd dëgg la. Bu dëgg jotee rek nañu waxante dëgg. Xam naa ni ñu bari ci yéen nag, seen cofel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal, waaye defin gi ak manière gi des. Moo tax ma ne nañu waxtaan ci méthode, ndax fii ngay xamee ni coppite am na ci lu ñu yoree réew. Mooy ñun ay njiit lañu yoo xam dañuy déglu suñuy nit, waaye dañuy déglu askan wi tamit, parce que amuñu la science infuse. Mënuñu ne xam nañu lépp, peeg nañu lépp, mën nañu lépp. Mun nañu juum de, waaye de bonne foi. Mun nañu commettre des erreurs, mais pas des fautes, ndax loo xam ba mu leer la nga def ko, loolu mooy faute. Waaye Yàlla moom ci boppam ne la lu waay def te xamul, teggil naa ko ko. Naka nit te nooy xamee ndax nit ki xamoon na wala xamul? Mooy nga laaye ko biir te seetaan ko ba xam nu muy defee, te bàyyi ko nag mu def ko ci temps, parce que le temps de l'État bokkul ak temps wu militant bi. Ñu bëri nag laxas ci waxu falu. Bi ñu toogee ba léegi, lenn li bi yëpp mooy dañ ma war a gëstu, dañ ma war a nommer, pourquoi du man, pourquoi keneen? Mbokk yi, ma fàtte ni suñu ànd dafa mus a nekk ci dëgg. Benn état mënul recruter ñëpp, musul am fenn. Ñaar, suñu ànd yépp, man sama discours, ndax man maay la personne morale de ce projet, man maa mus a taxaw ak yéen di wax ak yéen. La ma leen yàgg wax, ànduñu pour pàccoo ak seddoo, waaye dañoo ànd ngir fexe ba jot levier yi tax ñu soppi réew mi, ñu liggéey ci soppi ko. Taxaw naa ay meeting ne leen koo xam ne xaalis moo ko tax a jóg wala ay poste, bu yóbboo mu dem seeti feneen. Boobu ñu nga ci opposition, ñëwagu ñoon ci pouvoir. Egsi ci pouvoir, war a gérer réew mi, lépp loo xam ne lu ñu soxla ay responsabilité la, mën koo am ci Pastef, nañ ko jël ci Pastef. Dina am loo xam ne nañ ko jël ci ñeneen, parce que mën nañu liggéey bi, am nañu xam-xam bi, te peut-être domaine boobu ñoom ñoo ci gën a xarañ. Su dee nag waxu kan la ñuy àndal, kan la dul àndal, xam nga suñu démb mooy àtte suñu tey. Te man kenn du ma jël à défaut. Ba ñuy nekk ñun opposition, sama discours yëpp mun ngeen génne vidéo yi, dama leen ne ñun système la ñuy xeexal. On se bat contre un système, on ne se bat contre des hommes. Or système bi, c'est des règles, c'est pas forcément des hommes. Ba tax ñu ne woon ku nekk ci système ba, même jamono bi ñu ne opposition, jàpp ni njuumte am na fa, boo dellu see ñëw ci ñun ci conditions yi, mooy sa loxo set na te xaabaabaloon woon ci.